Nit mën a wax lu muy bëgg a wax, même bu dee d'accord ak moom. Loolu lu am solo la. Donc yooyu ba ñu yóbbu, ñu jàpp ni commission bu nar a am solo la ci ñun, mais aussi ci doxin nu askanu Sénégal. Ñu kooku aussi di rejoindre beneen préoccupation, mooy deuxième aspect bi, muy cohésion interne, maanaam ànd bi, nan la ñu war a fexe ba gën ko dëgëral, mu nekk ànd bi nga xam ne àndu dëgg lay doon, du nekk àndu façade. Ñu lal ko ci dëgg, dox ko ci ngor, ba suba même bu ànd bi jeexee, bu ñu tàqalikoo suba, duñ la seen ngay sëgg, wala du ñu ñëw ñu naan suñu waajaangee. Donc loolu moo tax mooy solo commission bi nga xam ne en tout cas teg nañu ko. Beneen bi aussi moom mooy coordination des élus. Xam naa superviseur général dina ñëwaat ci nombre élus yi nga xam ne rejoindre nañ coalition bi, muy lim bu takku. Mais ñooñu tey dañu nekk ci fi nga xam ne foofu la ñuy yeewoo, ña nga xam ne aussi dañuy taxawal état quelque part. Moo tax ñu jàpp ni ñoom dañ leen di beral beneen commission bi nga xam ne ci seeni responsabilité ci gox yi nga xam ne foofu la ñuy yeewoo, te ñooñu wóolu leen, tabb leen ci boppu gox yooyu. Tey ñoom danañ fay diisoo, di ànd aussi, di jottali mbëbët population yi nga xam ne ñoom la ñuy jiite président, ba ci politique publique yi nga xam ne aussi moom la nar a tëgg di ko doxal, ñu mën ci gis seen bopp. Ci tënk, loolu en tout cas moom mooy article bi nga xam ne mooy traité effectivement poñ bi nga xam ne mooy traité coordination des élus. Loolu mooy solos en tout cas sanc commission, kuréel bi nga xam ne day am kàngam ñi nga xam ne ñoo jiite gox yi, ñuy maire yi ak élus yi. Article 8, territorialisation. Wax naa ko sànq ci njëlbeen, dama koy bamtuwaat parce que léegi ñu jeexal présentation bi. Territorialisation, mën nañ jàpp ni ci coppite yi nga xam ne indi nañu ko, moom mooy lan? Moom mooy coalition bi dañu ko implanté ci commune yëpp, ci département yëpp, ci dëkku diaspora bi, muy ci tundu Afrique, muy Europe, muy Amérique wala ci Asie. Kooku bu ñu ci jógee, moom mooy la dañu teg benn principe bi nga xam ne ñu ngi koy woowee participation territoriale obligatoire pour les membres. Maanaam ku ci nekk ci ñun am na fi nga dëkk. Ok, da ngay militer pour coalition bi, mais aussi fa nga dëkk di fa yeewoo, dañuy jàpp ni foofu la ñu lay fixer avant tout nga rejoindre instance coalition yi nga xam ne ñoo nekk ci gox bi nga xam ne fa nga yeewoo quelque part. Kooku moom moo indi principe territorialisation bi, maanaam muy participation territoriale obligatoire pour tous les membres. Maanaam fa nga xëy, fa ngay xëy di fa gont, doo ñëw rek ne man militant coalition Diomaye la, mais au niveau national. Maanaam ku ci nekk ci ñun am na fi nga dëkk. Loolu moo ñu yóbbu ci beneen poñ, muy gouvernance et décision. Maanaam ànd boo gis, foog ñu am ay ponk, foog ñu am ay charte yi nga xam ne dañ ciy méngoo, waxtaan ba juboo ci, tënk ko comme ni ñu ko dëxëñee ci charte bi quelque part, ñu jëmmal ko, mandargal ko, maanaam ci yan anam la ñu nar a àndee, comme ni ko docteur waxee sànq. Kooku dañu jàpp ni ñun dañuy teg ay processus wax ànd boobu, parce que dàquñu ne peut-être danañ yegg ci ay jëmi jamono du ñu bokk gis-gis, mais bu jamono jooju amee, nan la ñu war a arbitrer quelque part? Bu ci njëkk moom mooy suñu principe, kooku moom la ñu gëm di ko doxal, mooy laata ñoo def dara, day am lu ñuy woowee consultation préalable de toutes les composantes. Maanaam yéen ñi nga xam ne yéenay mbooloo bi teew fii, ku ci nekk ci yéen ko ñi ko composé, bu ñu ñaree jël en tout cas décision bu nga xam ne dafay am njeexital ci taxawaay ak ci dundin ak ci doxinu coalition bi ci at yii di ñëw, wala ci weer yi di ñëw, wala ci guddi yi di ñëw, dañ leen ci yëgal, jéem a taataan Seen xalaat, seen xalaat yu rafet, seen li nga xam ne sib ngeen ko ci, wala li ngeen ci ragal, wala li ngeen ciy xel ñaar quelque part. Kooku moom mooy consultation préalable de toutes les composantes. Kooku mooy principe bi, maanaam bu dara amee dañuy diisoo. Loolu aussi ci suñu ADN la bokk. Sénégal, c'est un pays de dialogue, mais dañuy wax souvent que réeroo amul, ñàkk a waxtaan am. Donc suñu principe bu njëkk boobu mooy consultation préalable, diisoo. Bu loolu wooyee, beneen bi ci tegu moom mooy bu ñu diisoo, ginnaaw bu ñu diisoo, mooy recherche consensus. Recherche consensus moom mooy ñu fexe ba, donc recherche consensus moom mooy ginnaaw ba ñu leen laajee seen xalaat, taataan seen position, dañuy fexe ba xool que ku ci nekk ci ñun am nga sa gëm-gëm, am nga sa perception ci réalité bi, mais nan la ñuy fexe ba rapprocher position yooyu ba am benn position bi nga xam ne day diggu doomu, ku ci nekk ci ñun di nga ci gis sa bopp bu ñu jëlee décision boobu. Loolu mooy consensus. Donc ginnaaw ba ñu ñëwee diisoo, dañuy fexe rapprocher les positions pour mën a am consensus. Mais bu loolu amut aussi, coalition bi warta bloqué. Quelles que soient les circonstances, dañu war a continuer di doxal, parfois même accélérer la cadence. Donc loolu tey moo ñuy yóbbu que bu dee def nañ consultation préalable, consensus amut, ñu fexe xool ci yan anam la ñuy décider, foog ñu jël décision. Bu loolu naree am, mooy majorité simple, mooy troisième point bi, vote majorité simple en cas d'absence de consensus. Mais kooku foog mu nekk aussi, pour ñu mën a voter majorité simple, mu bañ a nekk question stratégique, mooy ci question yi nga xam ne sànq junj naa ko, muy question bi nga xam ne day laal ci yan anam la ñu war a demee élection, ñan la ñu war a àndal, wala mu am ay njeexital ci suñu image, ci suñu dundin ci at yi di ñëw. Bu nekkul loolu, donc mën nañu adopter en tout cas vote simple. Mais bu nekkee ci question yi nga xam ne bamtu naa ko sànq, muy question yu ci gën a am solo nga xam ne day am njeexital ci coalition bi, kooku beneen procédure la ñu war a adopter, moom mooy majorité qualifiée des deux tiers membres conseil des leaders. Donc maanaam tey bu dee ci question yu am jeexital dëgg ci coalition bi la, bu dee ginnaaw waxtaan nañu te juboo amut, consensus amut, question boobu tey pour ñu décider ci, foog ci assemblée bi nga xam ne moom ngeen nekk, muy conseil des leaders yi, foog ñu am benn lim mi nga xam ne dina tollool, maanaam boo jëlee assemblée bi nga xaaj ko ñetti xaaj, foog ñaar yi ànd ci ñu mën a décider loolu. Donc ci tënk, suñu doxin, lu ñuy privilégié moom mooy consultation préalable. Balaa ñoo jël benn décision, ñu consulter leen. Bu ñu leen consulter, ñu jéem a fexe xool nu ñuy rapprocher pour am consensus. Ginnaaw loolu bu amut, bu dee question bi nga xam ne domaine simple lay laal, boobu mën nañu voter majorité simple. Mais aussi bu nekkee question stratégique, foog ñu am aussi benn majorité bi nga xam ne boo jëlee assemblée gi bi nga xaaj ko ñetti xaaj, foog ñaar yi ànd ci ngir ñu mën a jël benn décision bi nga xam ne dañuy tënk, ñu doxal ko, jëmmal ko. Donc kooku moo may yóbbu ci article yu mujj yi, muy article 10, discipline et cohésion. Discipline et cohésion, wax nañu ko, assemblée bi maara day tali. Donc am nañ fi ay kuréel yu takku, parce que lim bu ci mujj, waxu ba sax élu yi, mais ña nga xam ne ñoom nekk membre conseil des leaders bi, conférence des leaders bi nar a nekk conseil des leaders, daanaka mat na 400.